Seen chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Maa ngi sant Yàlla. Maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo feqal leeri kóolute ci xoli ay jaamam yi nga xam ne ñoo ko sopp. Mooy buur bi nga xam ne moo sawaral seeni cër ci ñu topp ko. Noo ngi koy sant cantuk làmmiñ, moom mi aji kawe ji, di ko sant cantuk xol ci xéewal yu bari yi nga xam ne moom la ñu méngale ci yépp waxtu. Noo ngi dimbali ko ci moom, ñoo ngi koy jéggalu suñuy bàkkaar, bàkkaar yi nga xam ne dañu koy def ba noppi di ko fàtte. Noo ngi seede tey wóolu tey dëggal ne amul benn buur bu yeeyoo ak jaamu, jaamu nga mën a jural njariñ ki koy jaamu, ñàkk gaa jaamu mën a jur lor ku dul Yàlla. Noo ngi seede tey wóolu tey dëggal ne Sayyiduna Muhammad mooy ndawal Yàlla li, Yàlla na julli ak sëlmal nekk ci moom, moo ki ñoñam ak i saxaabaam. Mbokk yi, sunu xutba tey dañ ko bëgg a tënk ci benn xadis yonent Yàlla Muhammad salawaatullahi wa salaamu alayhi. Doonte ne tàmbali woon nañ fi ab bunt boo xam ne fàttewuñu ko, lu yàgg-yàgg daañu ko àggali insha Allah. Waaye nag léeg-léeg bu ñu doxee ba li ñu tudde actualité, muy xew-xew jamono dab ñu, dañ war cee waxtaan, dañ cee waxtaan ba noppi, bu ñu noppee door a jàll ci leneen. Yonent Yàlla Muhammad dafa wax ci benn xadis ne: "Man raa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi." Koo xam ne gis nga lu ñuy tudde munkar, mooy lu ñu sib. Bu fekkee ne loolee ñu sib ci pénc ma, mën nga koo soppi te soppee ko ci sa loxo. Nee na nanga ko soppi ci sa loxo. Mooy bu dee am nga kàttan ak man-manu li ñaaw ci pénc mi nga dindee ko sa loxo, nee na nanga ko def. Falyughayyirhu bi yadihi. Wa in lam yastati fa bi lisaani. Bu fekkee ne amoo kàttan ak dindeeg loxo, te nga am kàttan ak dindeeg làmmiñ, na nga ko jéptaane ba fa sa kàddu yam. Muy munkar boobee, loolee nga xam ne dañ ko sib ci pénc. Degare ñetteel bi nag mooy wa in lam yastati fa bi qalbi. Bu fekkee ne yii yaar mënoo ci yenn, mënoo ci lenn, amoo kàttanug dindee ci sa loxo, amoo kàttanug dindee ci sa làmmiñ, nee na kon nag ñaawteef woowee ci pénc mi, nga naqarlu ko ci sa xol, mettitlu ko ci sa xol. Wa zalika ad'aful iman. Loola mooy daraja yi gën jaa doyadi, maanaam daraja ji gën a doyadi ci jëfi aji gëm ji, mooy daraja ji mooy naqarlu sa xol. Ci kaw nag ñaari daraja yu njëkk yi nga tële ko. Jëmm ji ñu bëgg a tudd, dañuy tudd aw turam, doonte ne baaxoo wuñ ko woon, waaye jëmm joo xam ne yab nga Yàlla yebeel gu toll ni toog ci pénc moo xam ne ay millions yi nit ñoo fa gëm Yàlla, gëm Alquranul Karim, gëm yonent Yàlla Muhammad, di ko jaamu, nga mën a taxaw di offensé Yàlla, di wax ak moom mel ni kuy wax ak sa morom. Kooku nëbbu saw tur ak suturaal ko mëtatu ko, ndax dangaa jémméerlu Yàlla. Ku ñémméerlu Yàlla nag dañ la war a jémméerlu. Muy kii ñuy wax Sang Moussa Diagne. Yaakaar naa ñu bari miin nañ ko ci réseaux sociaux yi. Génn na fi ay jamono ci ginnaaw, doon wax ne toog ak sëriñam booba, sëriñam da siyaara si, toog ak moom, nit ñu bare nga fa.
Coow li jog na ci réew mi, benn kàddoo ko jogal, mooy li ma wax ne su ma dallu sanga gën Baqara ba Naas, maa ko wax ci fii dunya wa uxra. Pour gis nga loolu baax na, loolu danaa ci denc benn pion. Pion boobu keroog yowmal xiyaam laa koy dawal. Su Yàlla taxawee war a àtte jàmm, billaahi wallaahi wa taala, nit ñi dañ foog ne damay kaf. Danaa ko ne: Yàlla, xaar ma. Ba mu ne teg, ma ne ko dafa am lu ma waxoon, nit ñi de ko ŋañ-ŋañee, foog ne dama ci ragal. Yow Yàlla, Yow su fekkee yaa liggéey Baqara ak Naasi, su ma dallu sëriñ waa ko gën. Réglé loolu wala nga leem dossier bi teg door a xatte jàmm.
Jaamam danaa am point boo xam ne danaa ko indil mu wax ceeg man bala moo atti nit ñi. Penc moo xam ne yonent Yàlla Muhammad moo ñu nettali ci xadis yu wér nañu penc la moo xam ne jaami Yàlla yi Yàlla yónni woon ñu ay yónnante sax, bu ñu ñëwee seen soxlay bopp dana leen doy sëkk yitte, ñu ànd ak tiitaange ba yónnante bu nekk da ngay taxaw naan: "Rabbi nafsi, rabbi nafsi, rabbi nafsi, sama borom, sama borom, sama bopp laatal, sama borom, sama bopp laatal, sama borom, sama bopp laatal." Te loola kat waxut jaami simple yi, jaam ñi nga xam ne Yàlla daf leen a yónni woon ñu amee mission bi Yàlla, amee ab téeréem, jaam ñooñee la Rasulullahi wax ne ëllëg yawmal xiyaam jaam bu ci nekk day taxaw naan: "Rabbi nafsi, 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 sama bopp laatal, sama bopp laatal, sama bopp laatal." Mbaa xam ngeen ne jaami Yàlla yi dañuy daw dem ci Sayyiduna Adama ndax mettitu taxawaay wi, tàngooru jant bi? Ñu ñëw ne ko: "Yow de yonent Yàlla nga woon, te ngaa daw ñu waxal sa borom mu àtte ñu, même bu ñu dee yóbbu sawara sax, tàngoor bi métti na, taxawaay bi métti na." Sayyiduna Adama ne leen: "Man day sama borom daf ma tere woon ma lekk ca garab ba ca aljana, ma lekk ca ba tax mu mere ma indi ba àdduna. Dem leen ngeen wax ak Nuux, ndax Nuux mooy doyen yonent yëpp." Ñu dem ba ñu wax ak Sayyiduna Nuux, mu ne leen: "Damaa ñaanoon sama borom mu labal waa kaw suuf, mu labal ñëpp, damaa xamut loole la ma ci sama borom di àtte. Dem leen ngeen seeti Ibrahim, ndax Ibrahim xaritu Yàlla la, mooy xalilullah." Ba ñu demee ba ci Sayyidina Ibrahim, mu ne leen: "Man de damaa mas a wax ci sama borom loo xam ne wérut, du dëgg. Dem leen ci Moussa, ndax Moussa kalimullahi la, moom waxoon na ak Yàlla." Ba ñu ñëwee ci Sayyidina Moussa, ba ñu waxee ak moom, Moussa daf leen a gàntal, yabal leen ci Sayyidina Isa, ne leen moom ruuxullah la. Ba ñu ñëwee ci Sayyidina Isa, Sayyidina Isa ni boppam la tal, door leen yebal ci Sayyidina Muhammad. Ba ñu ñëwee ci yonent Yàlla Muhammad, ne ko: "Waxal sa borom ne ko mu àtte jàmm, taxawaay bi metti na, naaj bi tàng na." Mu door a ñëw sukk ci kanam Yàlla ba keroog suñu borom ne ko: "Bis bi du bisub jaamu, bisub ñaan la, siggil sa xar kanam bii ci suuf, lépp loo ma ñaan tey dinaa la ko may." Mu door ko ñaan ne ko: "Ñëwal nga àtte jàmm." Mbokk yi, bis boo xam ne nii la tiise, ngóor si jaañ taxaw ne danaa ñëw ci kanam Yàlla ne ko: "Ca àdduna waxoon naa fa ne sa téere bii di Alquranul Karim, sama dàllu sëriñ ko gën, nit ñi di ko ngawti ngawtee. Loolee laa bëgg nga yow nga wax ci ba xam sama dàllu sëriñ gën sa téere bi wala déet. Bala moo àtte jaam ñi dana ko wax ak Yàlla. Bu fekkee ne mënuma caa tontu nag, ma ne ko kon lemal dossier boobu te àtte jaam ñi." Nee na boo lëgee dana tax wax loolu Yàlla. Mbokk yi, Alquran, inna hada alqurana wa ma min gaibatin fi samaai wal ardi illa fi kitabin mubin. Mbokk yi, téere bi di Alquranul Karim, suñ borom daf koo indi ngir àtte ci mboolem li nëbbu ci asamaan, àtte ci mboolem li nëbbu ci suuf. Mbokk yi, téere la boo xam ne inna hada alqurana yaqussu ala bani israila akthara alladi hum fi yaxtalifun. Téere la boo xam ne suñ borom daf koo indi ngir jàngal ñun nit ñi jiitu woon seeni jaar-jaar ak seeni melo ak seeni doxalin, ngir ñun ñu xam fu ñuy jaar. Waaye nag wa innahu la hudan wa rahmatun lil muminin. Téere la boo xam ne njubug Yàlla ak yërmande Yàlla moo ci nekk, waaye ñeel ñi nga xam ne gëm nañ waxi Sayduna Muhammad. Mbokk yi, jamono ji ñu nekk day jamono joo xam ne koo seen ma ngay woote, ndax ngóor si jaañ may wax tey jii mbooloo mu baree ko topp, mu réer ba noppi di réeree la, daalun mudilla, dafa sànku ba noppi di sànk mbooloo mi mu àndal. Dama ne yonent Yàlla Muhammad ci ay jamonoom, ci hadis boo xam ne Abdullah ibnu Mas'ud moo ko nettali, nee na Rasulullahi dafa toog xatta xattan wa xaala hasi sabil. Nee na dafa rëdd wenn rëdd wu jub ci kanamam moom yonent Yàlla Muhammad, daan ne lii de aw yoon la, waaye wa xatta xutuutan an yaminihi wa an shimalihi, mu rëdd ay rëdd yu sew ci ndeyjooram, rëdd ay rëdd yu sew ci càmmoñam, daan ne haadihi subul, mu ne lii ay ñal la. Ku ne xam ne aw yoon du bokkut ak ay ñal. Ku jóg te jëm ci dëkk doo jaar ci ay ñal, waaye ci aw yoon ngay jaar. Am déet? Ku bëgg a yegg fa nga jëm doo jaar ci ay ñal, waaye ci aw yoon ngay jaar.
Rasulullahi ba mu rëddee aw rëdd ci kanamam ne haza sabilun, mu ne lii aw yoon la. Abdullah ibn Mas'ud nee na dafa rëdd ay rëdd yu sew ci càmmoñam, rëdd ay rëdd yu sew ci ndeyjooram, ne hasi subul, ne lii ay ñall la. Daan ne wa ala kulli sabilin minha sheytaanun yad'u ilayhi. Ñall yi ma rëdd, benn ñall bu ci nekk ab iblis ak ca taxaw di woote jëme ci ñall woowee. Iblis yooyu di woote di jëme ci ñall yi, ku mel ne ngóor si Jaañ dafa bokk ci iblis yooyu. Ma wax leen ko tey, dafa bokk ci iblis yooyu rasulullahi doon junj. Ndax iblis yooyu du ay seytaan yu ñu gis de, waaye ay nit ñu réer lañ ba noppi taxaw ci ay yoon di woote ci seen réer googe, di ci jële, di ci yóbbu ay mbooloo yu bari. Boo lëgee dañuy sànku sànkaate. Te bépp jaam boo xam ne mooy nga woote bi yonent Yàlla Muhammad, mooy yoonu yonent Yàlla Muhammad salawatullahi wa salaamu alayhi, ëllëg sawara mooy doon sa kër. Loolu la ko ñëpp xam. Ba rasulullahi waxee loola ba noppi, dafa jël baaraamam ba teg ko ca rëdd wu jub ba, daan ne wa anna haza siraati mustaqiman fattabi'uhu wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili. Lii mooy sama yoon, mooy yoon wu jub bi. Képp koo xam ne bëgg ngaa yegg fa Yàlla, bëgg ngaa faatu texe, yoon wi Sayyiduna Muhammad rëdd rek te muy alxuraan ak sunna, ci nga mën a jaar ba texe. Waaye nag woote bi yonent Yàlla Muhammad boobu, jëmm ju mel ni ngóor si Jaañ du leen jariñ dara, moog ña ko topp. Innaka la tusmiu l mawta wala tusmiu summa duaa ida walaw mudbirin. Suñ borom nee na yonent Yàlla Muhammad, sa woote bi li muy riis riis, innaka la tusmiu l mawta, gaa ñi nga xam ne seeni xol dafa dee ba ñu mel ni ay néew yu ñu rob, li sa woote bi di riis riis, ñoom duñ ko dégg. Wala tusmiu summa duaa, ni nga lotte ci dégguloo ab tëx, noona ngay lotte ci def leerug Yàlla gi ci gaañoo ñi nga xam ne seen xol dafa lëndëm. Xatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim xishawa. Suñ borom moo kaske seeni xol, mënuñoo leerug Yàlla mënu caa tàbbi, kaske seeni nopp, mënuñoo dégg njubug Yàlla, waaye muur seeni bët ba leerug rasulullahi gii mu indi mënuñu ko teg bët. Mooy jaam bi ñuy wax sang Moussa Diagne, te loola la nekk moo ñu mboolem ñu ko topp. Ndax mbokk yi, dama ne képp ku ruus te taxaw ci penc mi, yonent Yàlla Muhammad am fi 2 milliards yi taalibe bi lu ko ëpp ci kaw suuf, nga mën a taxaw offensé alxuraan ji nga xam ne moom la Yàlla wàcc ci moom, ci réew moo xam ne 95% des musulmans ñoo fa nekk, ñoo fa dëkk, nga mën a taxaw saaga seenu téere, wax ko wax ju ñaaw ji mu ko wax. Jëmm ji yeyoowut ci benn jullit nga di ko ëmbal benn kersa, yeloowu ko. Ku amul kersa ci Yàlla, amoo kersa ci alquranul karim ba di ko tëkkaleeg sa daalu sëriñ, amoo kersa ci rasulullahi mi Yàlla wàcce woon alquran ci moom tam gën ci jaami Yàlla yi. Dama ne boobee jàmm benn jullit warut am kersa ci moom. Cheikhul Khadim ba muy tudd Musaylimatul Kasaab, di ko tudd ba di ko dendaleeg moom baat yoo xam ne baat yu ñagas la, am mag dane ko: man de xaw moo ne sa tegg ni xalima mën naa wax kàddu yii nga wax yow Xaadim. Mu ne ko képp koo xam ne amoo kersa ci sama sang bi di rasulullahi, man du ma am kersa ci yow, sama xalima du am kersa ci yow. Jaam bi kenn waratu ko ëmbal kersa. Mbokk yi, lan moo tax mu tànn ay dàll? Newut sama kaal ak sëriñ, newut sama mbaxanam sëriñ, newut sama lunette sëriñ, newut sama montooru sëriñ, newut sama jaaru sëriñ, waaye dana sama dàll li sëriñ. Maanaam dafa tànn li gën a suufe ci doomu aadama, nga xam ne buy dox ci lay dëgg, mu di ko fegal ay lor. Ñun buñ daa muur jigéen mu war a dem kër, luñ ko daa wax? Boo demee na nga mel ni aw dàll, na nga mel ni aw dàll. Luñ ci jubloo wax, na nga mel ni aw dàll ci suufe, bañ a yëkkati sa bopp, bañ a kawel sa bopp, ngir foofee nga dem di fa liggéeyal Yàlla, nga mën faa jariñu te ka nga xam ne moom la la Yàlla boole. Mu jël la gën a suufe ci doomu aadama di ko tëkkaleeg alquranul karim. Ana ban jubluwaay li ci am? Dafa jubloo wax ne alquran ci boppam wérut, ndax bis bu set ngeen dégg ko ci ay waxam, mu ne alquran wérut, Julli wérut, koor wérut, aj Makka wérut, natt asaka wérut. Bis bi seen wax nëbbu ci dara. Daan ne lislaam benn baat dong la, mooy baatub laa ilaha illallah. Ana lu mu bëgg a layal? Sikar soosu muy ànd ak ay taalibeem di ko sikar, moom la bëgg a layal. Moo tax mu ne day daaneel julli, daaneel koor, daaneel aj Makka, daaneel asaka, daaneel alquraanu karim, ngir bëgg a saxal lay, ngir bëgg a layal maanaam loolu nga xam ne moom lay def, muy ànd ak ay taalibeem di sikar. Moo tax mu ne loolu dong moo wër ci lislaam, lan lu wër ci lu dul loola. Waaye dama ne alquran téere la boo xam ne ni mu diglee sikar, alladina amanu wa tatmainu qulubuhum bi zikrillah, téere bi wax loolee nga xam ne moo digle sikar, téere boobee moo ne aqimu salaa, taxawal julli. Dama ne téere boobee moo ne atu sakat, joxe asak. Téere boobee moo ne walillahi ala naasi xajul bayti liman istataa ilayhi sabila. Yi ngay weddi ni téere boobu saxale baatub laa ilaha illallah, noonu la saxale yi ci des. Léegi nag afa tuminuuna bi baadil kitaabi wa takfuruna bi baad? Ana lan moo tax yow Moussa Diagne nga ne da ngay gëm lenn téere bi muy baatub laa ilaha illallah ba noppi weddi li ci des muy jullee, koor ak añ Makka ak yam àndal yépp? Suñ borom nee na fa maa jazaaw man yafalu zalika minkum illa xisyun fi lxayati dunya wa yawma alqiyamati yuradduuna ila ashaddi al azab wa ma allahu bi gaafilin amma taamaluun. Suñ borom nee na képp koo xam ne yaa ngi gëm ci téere bi lenn ba noppi di weddi la ca des, nee na sa pay mooy danaa la gàcceel fii ci àdduna ba ñëpp xam ne gàccewu nga bala ngaa dee. Te nee na bu ëllëgee boo faatoo danaa la yóbbu ci mbugal mi gën a tar, ashadd al azab la wax, waxut sadidul azab bi, ashadd al azab, mbugal mi gën a tar ci mbooleem su muy mbugal. Kon nag lii muy wax na xam ne mbugalum Yàlla rek moo ko ci xaar. Xëy na li ma ci bindoon bari na lool, mëneesu ko tudd, waaye li ma ciy daaneel ngir bañ a guddal, donte ne guddal naa ba noppi, li may daaneel mooy yenn ci kuréel yi nga xam ne ñu ngi fi te boo leen waxee ñu ne dañuy aar ndonoy mag ñi, ñoom laay interpellé. Ndax fan yii ngóor si sax tudd moom it pointé woon naa ko ngir waroon cee wax, muy ngóor soosu ñuy wax Abdou Guèye. Yaakaar naa ñu bari ci ñun gis nañ vidéo yi mu doon def fan yi di wax naan man may Christa borom bi, di wax ne moom Yàlla ju bees la, di saaga alquranul karim, di saaga yonent Yàlla Muhammad, di wax ne yéen bu ñu waxee ngeen naan Muhammad rasul, waaye du tuddul Muhammad, du rasul, du yonent, Ahmed rek la tudd, ba noppi daal ne ma nga sawar, ndax maa ko bind te li ma ko digal defu ko. Vidéo yi ñun ñëpp ñu ko doon seetaan ci internet bi. Damaa mujj woo Mame Matar Gueye mi nga xam ne moo jublu, moo jiite Jamra, wala bokk ci ñi ko ci kilifa yi la bokk, ndax moo ci gën a fës. Ma ne ko waaw, jëmm ji ndax moom lan ngeen di xaar ci moom? Mu ne moom gisagu ko. Ma yónnee ko vidéo yi bari, téléchargé ci internet bi vidéo yu bari yu muy saaga Yàlla, yu muy saaga alxuraanu karim ak di saaga yonent Yàlla Muhammad. Ma yónnee ko, waaye ba tey dégguma ci benn réaction. Waaye dama jàpp ne wax ci benn musicien boo xam ne mi ngi ci kaw, mi ngi ci concert am, sol yére yu ñaaw, mbaa muy wax kàddu yu ñaaw, wax ca, dama ne loola wax ci jëmb yii nga xam ne dañuy offensé alxuraanu karim yàpp, yaakaar naa ne moo gën a yay fuuf. Am na fi ay jamono waajoo xam ne mi ngi toll ak 2014, 2015, koo xam ne alxuraanul karim la jël kaamil bi ubbi ko, xaaju kaw bi mu teg ci tànkum ndeyjooram, xaaju suuf bi mu teg ci tànkum càmmoñam, yor téléphone am di sinap. Kuréel googu nga xam ne ñi nee nañ dañuy aar ndoroy mag yi, ma woo ko ko jiite ne ko waaw, diw mii moom lan ngeen di xaar ci moom, porté ko plainte ñu yóbbu ko ci kaso bi. Mu ne moom loolu yëguma ko, te koo ci woo rek mu ne la yëguma ko. Te toujours ngay gis ñuy wax ci yeneen yoo xam ne wax ci lii moo ko ëpp solo, waaye koo ci woo ne ko wax nangam lan ngeen ci xaar, mu ne gisuma ko. Xanaa xamuñ ne li ñuy wax ne dañuy sàmm ndoroy mag ñi, ndoroy mag ñi xanaa xamuñ ne dara jiitu ci alxuraanu karim. Mag ñi doon wuñ ci kaw suuf lu gën a rëy alxuraan, wuutu wuñ ci kaw suuf lu gën a rëy ku gën a rëy yonent Yàlla Muhammad. Bis bu set ñuy offensé yonent Yàlla Muhammad, kuréel yooyu toog ne cell duñ ci yëy yàbbi. Ñuy offensé alxuraanul karim, kuréel yooyu toog ne duñ ci yëy yàbbi. Waaye buñ tuddoon benn sëriñ wax ci moom lu tegginiwut, nga gis loolu ñoom ñépp ñu daw génn. Bu ñu tuddee xasida Benn kilifa ci mag ñi ne woon ci réew mi, buñ ci waxee li lu tegginuwut, ñoom ñëpp daw génn. Waaw, ci réew mi ñu nekk am na fi mag mu gën a rëy rasulullahi? Am na fi? Amut de, amut de. Dama ne téere bu gën a rëy alxuraanul karim am na fi? Amu fi. Lan moo tax ñu àttan na défendre mag ñi, àttan na défendre alxuraanul karim, téere yi mag ñi, waaye àttanu ñoo défendre kuy saaga Yàlla mbaa muy saaga alxuraanul karim? Abdou Guèye mii, li mu fi doon wax yonent Yàlla Muhammad, di ko wax alxuraanul karim ci fan yii, naan maay Christa borom bi, keroog ba mu génnee saaga Seydi Hadji Malick Sy, saaga Seexul Xadim, saaga Alaaji Abdoulaye Niass, saaga mboolem jullit ñëpp, daal di saaga njiitu réew mi, saaga premier ministre, lañ ko daal di jëli këram door a yóbbu. Bi muy saaga Yàlla, bi muy saaga alxuraanul karim, di saaga rasulullah, fan la nit ñi nekkoon? Waaw, dama ne ndax saaga président de la république moo gën a rëy saaga alxuraan? Est-ce que moo gën a rëy saaga rasulullahi? Yal na Yàlla sàmm ñu te aar ñu. Mbokk yi, réew mi lu neex waay wax. Moo ne Seexul Xadim mi nga xam ne mooy suñu roy waay de, li gën a rëy ci moom mooy yonent Yàlla Muhammad. Xaabat maqaamiya an siwa baaxil karim wa innani abdul xadimun la yarim. Seexul Xadim nee na sama maqaam ci Yàlla, ku dul Yàlla mi nga xam ne moom bind xamoo ko. Waaye daana nag danaa leen ci wax tuuti. Sama daraja ji gën a rëy mooy wa innani abdul xadimun la yarim, jaamu Yàlla la bu Yàlla nangul ak njaamam, di liggéeykatub yonent Yàlla Muhammad salawatullahi wa salaamu alayhi. Xanaa kii kon jeex na ci rasulullahi. Nee na darajati kawni abdullahi wa xadimu abdihi ibnu abdullahi. Sama daraja ji gën a rëy ci Yàlla mooy doon gi ma doon jaamu Yàlla di liggéeykatub yonent Yàlla Muhammad. Cheikhul Xadim ne darajati kawni xadimal muntaqa wa bi yubaahi abadan saw tuqaa. Nee na sama daraja ji gën a rëy fa Yàlla mooy doon gi ma doon jaamu Yàlla di liggéeykatub yonent Yàlla muntaqa muy Seydina Muhammad. Wa bi yubaahi abadan saw tuqaa, mboolem ñu ragal Yàlla ñëpp dañ may puukare woo man Cheikhul Xadim. Dama ne kon mag ñi amuñu lu ëpp yonent Yàlla Muhammad, amuñu lu ëpp alquranul karim. Lan moo tax bu ñu offensé yonent Yàlla Muhammad ñu ne cell, bu ñu offensé alquranul karim ñu ne cell, bu ñu offensé mag ñi mbaa ñu offensé njiitum réew mbaa ab premier ministre, nit ñëpp génn? Te mag ñi ñoom yonent Yàlla Muhammad lañ teg ci seen kaw, alquran lañ teg ci mbooleem seeni téere. Yàlla Yàlla sàmm ñu, Yàlla Yàlla aar, Yàlla Yàlla wattu. Mbokk yi, lii ñuy wax ci biir réew mi de, takaadu samawaatu yatafatarna minhu wa tanshaqu al ard wa taxirul jibaalu hadda. Lii mën naa daane asamaan, mën naa xar suuf si. Dama ne kàddu yu ñaaw yi ñuy wax ci réew mi, mboolem montagne yi ci kaw suuf yëpp, kàddu yi mën na leen a ruyal ci ñaawaay bi. Yaxfirullahu li wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.